Di fas yéene nag dugg ci li nga xam ne moom moo ñu fi dajale tey. Comme niñ ko daa fe di baaxoo di def rek fii ci dëkku cosaan, di dëkku diine, ñu bëgg balaa ñuy dugg ci yu mel nii ñu daal di sàkku ñaan. Léegi nag boo ñuy xool li ñu dajale fii, jàpp naa ni mën nañ ko sax bañ a expliquer parce que dafa weer boppam. Association bi naan Kokki ca Kanam moom moo woote waat lu mel nii. Lu tax ñu wax ko? Parce que dafa amoon ay action yu mu tegoon déjà ci wàllu éducation. Donc tey fii ñu nekk nag, li ñuy def ni tey, mën nañoo jàpp ne moom mooy seen deuxième action par rapport li nga xam ne moom mooy mbébét bi ak li nga xam ne jàpp nañ ne war nañ ko mën a def ci wàllu éducation ngir dimbale secteur bi. Loolu nag dafa am ay lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy association bi mu taxawee ba léegi mi ngi def ay diagnostic, di waxtaan, di xool ñi nga xam ñoom ñoo séq secteur yi nga xam yëpp ñoo nekk ci Kokki, mu doon secteur yi nga xam ñoom ñoo tënk développement bi, muy wàllu jàng mi, wàllu wér-gu-yaram, wàllu environnement, wàllu ndaw ñi. Donc amuñu benn secteur bu ñu bàyyi. Loolu aussi tamit nag dañ ko doon waxtaanee ñi nga xam ne ñoom ñoo ko séq ci suñ biir panel yi nga xam moom mooy groupe Kokki ci Kanam. Mais yemuñ ci aussi, ñuy dem ci sur le terrain di def ay visite, di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk te yore secteur yooyu. Ci biir loolu nag, diagnostic bi ñu ngi commencé woon def depuis daaw. Ñëw nañ ci école yi, fekk nañ ñu fa, waxtaan nañ, xool jafe-jafe yi école yi am, xool lan lañ mën a indi ñoom en tant que association bi nga xam ni lépp dara ñoru ko lul développement Kokki. Ci biir loolu nag, secteur éducation bi nga xam ne tey ji moom mu am honneur ñu commencé ci moom, vraiment jàpp nañ ne pas yi nga xam ne association bi mi ngi koy def, pas yu promoteur la, yu ñu am yaakaar la, ndax aussi tamit nag wane nañ yoon wi. Ku ne ubbi école xam ne école yi dañoo toogoon ab diir, diir bañ toogoon dana taq, dana tilim, dana am ay jafe-jafe yu fa nekk. Ñu ne ah, xëy na ñoom mënuñoo baykat, mënuñoo jël seeni doole, waaye am na gone yu ko mën. Ñu ne nañ dem ci biir école ya, waxtaan ak ñoom, indi seen ndimbal pour jàpp ci ñu fexe ba école yi set wecc. Loolu def nañ ko keroog, dem nañ ci école yëpp, fenn fu ne ñu daat fay joxe enveloppe bu 25 000 francs pour jàppale école yooyu noonu pour ñu mën koo nettoyer ba bu le 5 jotee ak le 12, enseignants yi bu ñu ñëwee ak élèves yi, jàpp nañ daan fa fekk condition yoo xam ne nii de propreté yu ñu mën a duggee pour mën a jàng. Donc loolu muy action bu rëy boo xam dañ koy vraiment di ko saluer à sa juste valeur. Yemuñ ci loolu, ñu ne état dafa teg ubbi tey jàng tey. Kuy jàng nag dafa am jumtukaay yooyu am. Boo ñëwee fekk école set, nga fekk fa enseignant, je pense que ne buñ ne premier jour élèves yi di jàngi, parents yi amuñu woon habitude jox seeni doom ay jumtukaay, muy ardoise, muy bic, muy cahier. Mais aussi école yi nga xam ne dañoo war a am yenn jumtukaay yi nga xam ne xëy na bay école di tëj daaw am na yu ñu amoon régal ya damm, rapporteur yi noonu, équerre yi noonu. Kon tey yombalal nañ enseignants yi, yombalal nañ parents yi, yombalal nañ élèves yi pour bu ñu ñëwee le premier jour, le 12 incha Allah, ubbi tey jàng tey mën a am fii ci commune Kokki. Donc loolu tey la association Kokki ci Kanam wone.
Daal nuyu nañ ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi te Kokki ci Kanam tax ñu teew fi, ak ñi nga xam ne ci administration bi lañ bokk. Di wax rek ay leeral yu ndaw ci Kokki ci Kanam. Association la boo xam ne fi mu juddoo dafa xaw a yéeme lool, ndax ñaari xarit yu bokkoon classe en 1972 ñu daje te xamante wuñu, kenn ku nekk jox sa loxo sa morom, kenn mënut a jaar ci sa turu morom. Ñuy waxtaan ba nemmi konte. Alors seen waxtaan gën a yaatu, ñu décider créer benn groupe WhatsApp, tuddee ko génération 72, parce que ñoom en 72 la ñu bokkoon classe. Yàlla di def tur woowu ñu ciy dox ba ca kanam bi mbooloo mi gën a bari, ñu décider ne nañ leen changer tur yi, ñu tuddee ko génération 72, 73, 74. Muy law ba mujj ñu ne tur boobu c'est pas adéquat ci Kokki parce que li mu regroupé barewul, ñu yaatal ko def ko génération 60. Mu dem un temps, ñu ne génération 60 bi ça n'englobe pas tout le monde parce que dafa yem ci ñi 60 rek, à partir de 74 bokkatuloo. Ñu ne nag léegi nañu wut tur bu gën a commun, bu gën a expressif, boo xam ne moo gën a am dayo ci Kokki. Ñu xalaat waxtaan suñu biir ne nañu leen ko tuddee Kokki ca Kanam, à l'image de Touba ca Kanam, ndax barke bi tamit dal ñu, ndax loolu lañ bëgg ci Kokki. Ñu décidé tuddee ko Kokki ci Kanam. Depuis loolu ba léegi mi ngi dox. Loolu c'était le 23 septembre 2019. Muy association boo xam ne regroupé na tous les fils de Kokki, ràññetle wuñu góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñi nekk ci biir ñëpp di moom ak ku ci nekk dugg nga, am nga carte d'adhésion, ñi ngi nekk à même niveau d'égalité ci biir groupe bi. Ku am sa soxla da nga ko wax, ku am sa xalaat da nga ko wax.
Amuñu distinction religion, amuñu distinction sexe, amuñu distinction ay croyance politique ak religieuse ak ethnique ak yooyu. Dara tàggalewuñu ci biir Kokki ci kanam. Ñun développement Kokki rek moo ñu ñor, moo ñu yitteel. Depuis lors ba léegi nag ñu ngi jéem a structurer association bi pour mu nekk une association boo xam ne dafay am, waxuma renommée nationale mais internationale. Parce que en réalité ñi nekk ci biir groupe bi du waa Kokki kese ñoo ci nekk, mais des gens de l'extérieur ñi ngi ci te dëkk Kokki ak ñu dëkkul Kokki bëgg Kokki. Parce que am na ñu daan liggéeyee Kokki ba jóge fi, jamono yi ñu toll ñi ngi participer ci biir Kokki ci kanam te nekkuñu ci biir Kokki. Donc association bi yaatu na, dañ ko structurer nag, am na un bureau exécutif, am na un bureau exécutif élargi boo xam ne commission yi ñu formé ci biir Kokki ci kanam, ku ci nekk bopp bi la jiite bokk na ci biir bureau exécutif élargi bi. Ñuy jéem a dox nag de manière administrative, tege ci yoon. Lijjanti nañu aussi, Yàlla dimbali nañu ba ñu am un récépissé, muy kayit boo xam ne association bu judd bu nekk, muy nag kayit boo xam ne récépissé bi association bu formé bu nekk defe naa ne moom ngay xënte woo am. Bu la ko Yàlla dimbalee, su fekkee am nga partenaire yoo xam ne danañ la jàppale rek, def nañ sa liggéey dana gën a yomb. Te loolu am nañ ci yaakaar bu baax ci doomi Kokki yëpp, ndax kenn ku nekk yaa ngi doon xaar kayit wi génn pour nga mën a ñëw collaborer ak Kokki ci kanam. Donc rafet na ci njort bu baax. Di wax ne liggéey bi nga xam ne moo waral lii tey, liggéey la boo xam ne le bureau exécutif de l'association moom moo ko santoon commission bi nga xam ne mooy commission éducation. Defe naa suite bi, suite logique bi moo indi lii lépp depuis enveloppe yi ba moment bii nga xam ne bi ñu jógee ci enveloppe yi dañu lancé woon un SOS aux différents fils de Kokki. Ku bëgg dimbale Kokki rek, ibbil nañ la yoon boo xam ne mën nga ci jaare pour apporter sa aide ci biir dëkk bi. Bi ñu ko defee aussi, am na doomi Kokki yoo xam ne wuyu nañu, mais dañuy wuyu dans l'anonymat. Mais ñoom buñ sañoon lépp lu ñuy def ci biir Kokki dañ ko def te bëgguñu tambour, bëgguñu trompette, bëgguñu benn bruit. Ñoom dañu bëgg seen mbir simple, ñu xam ne Kokki gi war nañ cee def, ñu def ci te xaaruñu ci sax ku leen sant ak ku leen gërëm. Loolu nag lu xaw a jafe lay doon, xëy na peut-être bu président jógee moom dana xam nan la ciy taxawee. Mais ñun li ñu bëggoon mooy leeral rek association yi ba ñu xam ne Kokki ci kanam, Kokki moo ko yëkkati, Kokki kese moo ko yëkkati, leneen yëkkatiwu ko, te ci Kokki rek lay dox. Domaine bu ñu jógee nag dana dem ci beneen domaine, càmbar ko, seet nañ fa war a taxawee, ñu def fa aussi suñu empreinte, parce que Kokki moom lépp maase na, lépp mat na. Ñun dañuy ñëw rek tegaat suñu loxo, kuñ fekk ngay liggéey ñu ñëw jàppale ca la nga nekk pour Kokki gën a jëm ca kanam. Wasalaam.
Ci gàttal daal, tous ceux qui sont ici rek ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal. Xam naa ne wax ji sax du gudd, ndax comme kii ni mu ko waxee, dinaa wax ci benn kàddu bi, mais dinaa ci waxaale ñaar rek. Troisième âge maa leen représenté, waaye daanaka mbir mi benn la rek. Waaw, ci li ñuy commencé mooy ñi ngi sant bu baax Mahmoud ci leeral bi mu nu leeral. Yëf yi leer na ci bopp ñëpp ñëpp. Kon loolu duñ ci dellusiwaat. Waaw, ndax ku xamul woon da nga xam boo fi nekkee, boo fi jógee itam boo demee buñ la laajee da nga ne ah man kat lay laa jëlee foofu. Bu loolu wéyee, ah nun dey tey sax li ma kii ndax dan maa xaw a bett nan ma sax, ma bett wunu ma, parce que dañ ni ma ma wax ci turu école yëpp. Kon xam nga kon day daal di xaw a doy waar. Kon nag de la case des tout petits ba ci lycée bi, ñëpp parents yi dañ maa jox kàddu. Kon mel na ni dañuy bokk waxtaan wi rek, bokk bool bi rek, waaye leneen duñ ko wax. Waaye teewul itam li nga xam ne moo ne fi daje benn la rek, ñoo ko bokk, ndax dangay commencé ci suuf jëm ci kaw te ñoo bokk bëgg-bëgg yi. Te ñii seen bëgg-bëgg du dara lu dul xam nga dañ ni Kokki ci kanam développement la. Foofu rek bu ngeen fi yemoon bu baax, ndax ku fii kii rek lu ñu def ci Kokki rek yow am nga ca. Waaye leneen li ci gën a am important mooy da ngeen noo bàyyi, da ngeen noo bàyyi xel ak bët ak nopp. Loolu nag foofu ci lañ li xam ne loolu mooy suñu mbégte bu rëy, ndax bu dara defee, bu ngeen defee ba pare Kokki ci kanam ñëpp bénéfice, ñu ne ah nañ leen xool nag ñuy jàng. Kon yéen dañ leen di ñaanal, di leen sant, te itam di leen xam ni lii ngeen di kii yéen wax ay actions yu kii de déedéet, c'est de grandes actions, c'est de très grandes actions. Bu leen ko xeeb, bu leen ko xeeb. Bu dul woon dara sax kii liggéey nga ne ko waa góor rek action la. Waxuma laa nag ba nga defee te kuy def lu mel nii. Te léegi en passant danaa remercier aussi kii papa si ci li mu wax. Bu fekkente ni li ngeen di def lépp ku ko xool xam ni lii du lu tuuti.
Te itam ki man lii dañ ko ki def lii tey jii dañ ko war a ñaanal, ndax xam ne ni kii bu amee dana def lu ëpp lii. Tout à l'heure wax ngeen ni dem ngeen seen xale ngi ci ba tabax ay classe ak kii. Yal na leen ko Yàlla defal te man leen ko, parce que nag fi mu ne nii nit ki moom day gëm dara rek. Lii bu ngeen ko gëmul woon du ngeen ko def. Kon classe yooyu ngeen xam ni, parce que dama koy limiter rek ci éducation, peut-être que bu àggee foofu sax du seen point de, du seen point de oméga, du fa ngeen bëgg a jëm, waaye Yàlla na leen ko Yàlla defal ba ngeen amaat yeneen ambition, ñu jàppale leen fi, jàppale fi ñëpp. Di leen wax daal ni leen nun en tant que APE ci turu ñëpp la ne wax, ñu ngi leen di sant, ndax nun sant rek lañ leen mën a defal. Gannaaw gi dem di leen ñaanal te di leen daal lu ngeen fu ñun ñu ngi seen gannaaw. Bu ngeen ne nemmiku itam ñun daañu leen nemmiku, ndax xam naa ni yéen loolu ñuy wax, xam naa ni Mansour bi daan ko wax des partenaires, waaye yéen partenaire numéro un ngeen. Kon nag du ma guddal ndax dafa kii, waaye li ñu bëggoon wax lépp wax nañ ko. Ci li may wax nag ànd naa ceeg mboolem case des tout petits ba ci lycée. Waaw, am nañ mbégte te di leen ñaanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ah, li nga xam ne nag moo ñu fi dajale tey, yaakaar naa ne papa wax na ko sànq, bu fekkee ne mën na une semaine tamit daanaka ci la yem. Dajale woon nañu fële ca Kokki, Kokki 2. Ma répété waat encore la ma waxoon, muy première école de Kokki. Daanaka soo gisee ñun ñii di wax ñëpp foofu lañ jànge. Ah, donc kon li ñuy mën rek mooy sant Yàlla, di ko gërëm, parce que man dafa am lu ma gëm, mooy que ne dëkk kenn du ko defaral kenn, ña fa dëkk ñoo koy def seen bopp. Kon nag comme ñun Yàlla dëgg dogal na dem nañ ba suñu xel xiir ñu ci bàyyi fo, bàyyi wax naka su dul noonu, dugg ci yeneen, ñu ne nañ def ay action de développement jëm ak suñu dëkk. Kon loolu dafa dañ koy sant Yàlla. Ah, di gërëm aussi sunu mag ñi nga xam ne ñoo fondé Kokki, defoon fi ay ñaan ba lii tey mën a réaliser wu, parce que Kokki dëkku xam-xam la. Donc bu ñu fi defee lii warut a bett kenn. Dañ doon def yenn action kay jëme ci leneen, ñu ne ah waa Kokki ko xama xoolee ni ñu comporté woo ak dëkk boobu, li ñu wax ci moom ak ci l'islam wala ci am njàngalo nangam nangam. Mais comme Yàlla xiir ñu ci def ñu def action yi, donc dañuy gën a sant Yàlla di doole ci nañ ko santoon. Bu loolu wéyee, actuellement nii may waxee nii, am na benn séminaire de rentrée boo xam ne le ministre de l'éducation avec ses collaborateurs ñu ngi koy def à Mbour, te waxtaan yépp jëmul ci loolu, ci lii, comment préparer la rentrée. Donc comme ñun waa Kokki jël nañ les devants, donc alhamdulilah encore di santaat Yàlla. Ubbi tey jàng tey dafa nekk concept boo xam ne ni dafa ancré léegi ci Sénégal ci njàng mi, ba tax na bu école day waaj ubbi, képp koo xam ne acteur de l'éducation nga, sa xel du dal, doo am jàmm tant que condition yi nga xam ne ubbi tey jàng tey réalisé wul rek, doo am jàmm. Te ñun nag ñu ngi sant Yàlla wax dëgg Yàlla, ndaxte ñaari action yi fi def yëpp loolu dafa jëm ci mettre les conditions pour que ubbi tey jàng tey nekk une réalité à Kokki. Donc ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Te lii incha Allah inspecteur bi nga xam ne moom lañ toogal fii dana ci jot. Waaw, danañ ko rendre compte li action yi Kokki ci kanam def ci école bi ba nga xam ne ubbi tey jàng tey dafa nekk, dana nekk une réalité à Kokki. Bu loolu wéyee tamit, ah, ñuy ñaanal suñu président, ndaxte dans l'association aussi il y a une commission éducative dirigée par sama jarbaat Ahmed Dieng Mohamed ak ay ñi mu àndal ñëpp, ñun ñëpp nekk ci biir. Waaye moom aussi dafa jar a sant, dafa jar a gërëm pour Louga. Donc mënoon na rek damay passer sama vacances nekk sama kër noppalu, su jeexee ma dem ñibbi jàngale ci. Mais noonu dafa ñëw teg loolu lépp, ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, xam ne Kokki moo ko def li mu nekk tey, mu ne kon nag damay rendre vraiment service à Kokki. Donc loolu ñu ngi ko ci sant ko gërëm. Te aussi vraiment mi ngi doxal mbir mi ci vraiment main de maître la koy doxale quoi. Vraiment am na ci passif, am na ci xarañte, am na ci xam-xam. Ah, donc ñu ngi koy sant di ko gërëm. Donc di sant mbooloo mi fi toog yëpp, di ñaanal aussi Kokki ca kanam, lépp lu xam ne ni mën na ko tey ren, bu déwénee Yàlla na ko mën 100 yoon. Waaw, te ñëpp fekkee.
Maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, bàyyuma kenn. Di jiital ci nuyoo bi kilifa gi nga xam ne ji biñ ko sollicité daf ñu jox automatiquement son accord, Muy monsieur le sous-préfet de Koki, di ko sant bu baax, di ko dalal également comme gan la, ñu dalal ko, ñaanal ko jàmm ci Koki. Mission bi nga xam ne ji it moom lañ ko dénk, Yàlla na ko suñu borom taxaw ba mu nekk ci yittey Koki, ba jëriñ Koki ci lañ ko sant, ba Koki mën a gis boppam ci moom. Ñi ngi nuyu également le chef de village Cheikh Lo Diop, di nuyu également Serigne Baye Modou Lo, moom tam au passage ma koy santaale bu baax, parce que keroog bi ma demee institut, wax dëgg Yàlla dalal na ma dalal bu rafet, waxtaan ak man, ubbil ma ay buntam. Wax dëgg Yàlla ameel nañ ko njukkal te ñu ngi koy sant bu baax. Li mu wax lépp nag dégg naa ko keroog. Di nuyu également suñu frère Bassirou Thiam, moom tam di ko sagoo, di ko ndamoo, parce que Koki moom ku fi nekk ba génn fi am fi lu rafet rek, lu neex dégg rek, te mu wëlbatiku di jëriñ Koki rek, war na nekk suñu sag, mais aussi war na nekk suñu mbégte ak suñu fierté. Di nuyu également monsieur le maire Pape Ndoti Wade, moom mi fi teewal monsieur le maire Pape Diop, di ko remercier moom tam, parce que il est certes le représentant du maire pour la cérémonie, mais il est aussi membre de la commission bi nga xam ne ji man moom laa présider ci Koki ci kanam. Mu nekkoon également collaborateur bu généreux, bu franc, bu administratif, bu collégial. Loolu laa gis ci moom, loolu aussi laa gis ci ñi ma bokkaloon ci commission bi ñëpp. Ñoom tam au passage ma leen di sant, di leen gërëm bu baax, parce que en vérité biñ ma tànnee ma jiite commission bi, je n'ai été qu'un coordonnateur et j'ai essayé de faire le minimum pour dajale leen, waxtaan ak ñoom, saytu les problèmes de l'école, xool lan lañ ci mën a tënkal waa Koki, jox leen ko, ñu xool ñoom nan la ñuy mën a def ba sauver l'école, parce que école bari na ay jafe-jafe, te ku ci ne xam na léegi école ni muy doxe au niveau de son fonctionnement. Waxuma nag yeneen yi nga xam ne ji c'est des cérémonies à vocation sociale. Donc loolu ba tey day wane rek Koki doom yim am, ñu sori ko ak ñu jege ko, ñu ngi koy liggéeyal ci fañ nekk, ñu ngi koy liggéeyal également lu Koki di teg seen bët. Kon moom tam ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Su ma ko tuddee nag, tudd naa ñëpp, le bureau exécutif, le bureau exécutif élargi, ba ci toutes les commissions. Li papa wax laay dëggal rek, Koki ca kanam. Gis naa ne association yi ma mas a bokk yëpp, bokk na ci les associations les mieux structurées, parce que ni muy doxee, man jàngalekat laa, xam naa ci dara, mais je sais que bëriwul foo koy gisee. Seen lépp dañ koo teg ci yoon. Ñu santaat nag parce que secrétaire général informé nañu léegi ne récépissé bi, maanaam reconnaissance juridique ak d'exercice bi nga xam ne ji tey boo demoon ministère de l'intérieur da nga ko fa fekk, nga dem gouvernance bu Louga da nga ko fa fekk, nga dem préfecture bu Louga da nga ko fa fekk, nga ñëw au niveau de la préfecture de Koki da nga ko fi fekk. Kon kayit boobu am na solo, am na maanaa, te wax dëgg Yàlla ñi ci liggéey ñëpp dégg nañ leen, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, te it ñi ngi ñaan Yàlla rek kayit bi na nekk kayit boo xam ne ji dana mën nil Koki ay ndam te ñun ñëpp fekk ko. Di remercier également la présence des doyens APE ak sunu doyen Mbuub tam. Li papa wax tam laay waxaat rek, moom bu teewee sax ci ndaje waruñu sax di wax, parce que suñ kilifa la, moo nu yar, moo nu jàngal, moo nu xamal lu bëri. Damay wax toujours nag sama waxtaan ne Koki nous a tout donné et le devoir de reconnaissance que nous avons mooy Def lu mel nii. Loolu rek lañ mën a siggilee Kokki, wan ko ne ko say doom lañ yoo xam ne li nga def ci ñun gis nañ ko, te xëy na mënuñoo fay lépp, waaye nag liñ mën suñ kemtalaayal kàttan rek ñu jéem ko à travers des actions comme celle-ci, bien sûr sous l'égide de Kokki ca Kanam. Ah, man association yi may bokk bëriwul, waaye Kokki ca Kanam nag am na lu ma ci gis. Looloo tax may ñaan ñi fi teew ñëpp, di ñaan les autorités administratives, les autorités coutumières, locales, ñoom ñëpp nañ jàppale Kokki ca Kanam, nañ jàppale Kokki ca Kanam, parce que am na ay tànk, wut na yoonam. Li ci des rek mooy gunge ko fa mu bëgg a àgg, mu àgg fa pour le bien de Kokki. Parce que Kokki dañoo am un vivre ensemble boo xam ne ñunu neen la, mën nañoo def lu ne ci suñ biir, mais terewul foo dem fekk fa sa mbokk wala sa xarit wala sa am di jàmm wala sa kóllëre wala koo xam ne ji leen boole mooy situation sociale. Waaw, kon Kokki c'est une communauté boo xam ne dafa tënk boppam ci un vivre ensemble sain mais également très strict. Loolu nag ñu koy sant Yàlla bu baax. Ah, su ma jógee ci loolu nag, damay rafetlu deuxième action bi nga xam ne ji moom lañ teg ci table ji. Ñun Kokki rek la ñuy liggéeyal. Donc à travers Kokki ca Kanam, bu lii amee dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ci kontaan, di ci am mbégte, mais aussi di ñaax ñëpp nag, di ñaax les parents d'élèves. Doyen El Hadj Sall, ñu ngi leen di lancer un cri de cœur, parce que man j'ai travaillé avec les directrices, les directeurs et les acteurs de l'école, mais seen jàmbat yu bëri bokk na ci lu ci bëri l'insouciance des parents d'élèves. Maanaam parents d'élèves yi dafa mel dañoo xaw a nekk à l'écart, te loolu tam baaxul ci école, parce que parent d'élève dafa war a nekk le pionnier et le pilote de l'école. Kon ñu ngi leen di ñaax ngeen gën a jàppalewaat école yi, xam ne école yi aussi seeni doom ak seeni jarbaat ñoo fa nekk, te leur succès fait notre fierté. Boobu pàcc itam bëggoon naa ci revenir bu baax, parce que dañ ko jàmbat, dañ ko jooytu, surtout en termes de cotisation. Cotisation yi ñu ciy góorgóorlu bu baax. Naam nag conjoncture économique bi ne permet pas de tout faire, mais bu fekkente ne bii ne sa doom da nga ko dugal ci école, y a un minimum d'accompagnement qui s'y est, loo xam ne warta mën a ñàkk, parce que Lalla Fall mi nekk ci école am, boo xamul la mu fay daj, moom xam na ko. Te xale boo ko joxee nit mu nekk ak moom 8 heures ba 13 heures, jàmbatoo, dàqoo, laddantiwoo, kooku xam nga ne ka ko yor ma ngay def ci moom dara. Donc nañ bàyyi xel ci loolu. En tout cas gën a jege école yi, gën leen a ñeme, mais gën a aussi bokk ci li koy defar ak les décisions à prendre au sein des écoles. Kooku tam c'est un cri de cœur que je lance à travers les parents d'élèves, mais également les partenaires de l'école. Ñii fi nekk yori ndomboy tànk te man dara ci école te am les moyens, lum néew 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 nañ bañ a fàtte école, parce que école nag ku ko tudd, école, santé, jeunesse, environnement, quatre niveaux yi ku leen tudd ci développement matuloo, waaye nag wax nga l'essentiel, parce que ñoom ñooy les piliers du développement dans toute localité, surtout école nag ak santé. Kon war nañ ko jàppale, war nañ ko gën a jege, war nañ gën a xam également lay ne ci biir. C'est très important.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di leen nuyu ci turu Sëriñ Kokki Alhaaji Mouhamadou Xaban Diop ak turu waa Kokki yëpp, turu Sëriñ Maxtaar, turu kilifa yi fi nekk yëpp. Jiital ci nuyoo bi c'est le sous-préfet Ali Dieye Diouf, di ko nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal mu dal ci jàmm, comme dëkk bi gan la fi ba tey. Ñu ngi koy ñaanal nga am fi ay succès yu mag a mag yu ko fi kenn mësta am Ndax vraiment ba nga ñëwee ba tey li ngay wane dal na xel, ndax ñëpp gis nañ ne ku woyof nga, ku dal nga. Tey ñuy ñaan nga jig dëkk bi, dëkk bi jig la. Loolu am nañ ci yaakaar, yow ak sa collaborateur yi lay jàppale ci liggéey bi yëpp. Ñu ngi nuyu monsieur le maire Pape Ndoudi Wade, di ko nuyu, di ko ziar, di ko yónnee nuyoo ci monsieur le maire Pape Diop, di ko ziar moom it, rafetlu taxawaayam baax moom it ci liggéey bi, parce que xam naa liggéey école moom kenn mënu ko ci. Loolu moom bu monsieur le maire jëlee kàddu xam naa dana ci wax. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Pape Ndour bu baax moom it, di rafetlu taxawaayam bu baax ci lépp loo xamante ni bii responsabilité am la, mi ngi koy def. Bëgguma lim daal, waaye daal nga nuyul ma mboolem ko bokk association bi, joxal ma ko suñu nuyoo, jox ko nuyoo sëriñ Kokki Alxaaji Mouhamadou Xaban ak nuyoo waa Kokki yëpp. Sant nañ leen, gërëm nañ leen baax ci seen taxawaay. Di bëral nuyoo it suñu frère Bassirou Thiam di sous-préfet toog fii, ñu ngi lay ñaanal baax yow it suñu borom yokk say grade, yokk say ndam, ndax boo amee ndam Kokki mu am ndam. Loolu na nga xam ne sa teewaay fii ñun ñëpp rafetlu nañ ko. Di nuyu nag suñu doyen yi nga xam ne tey dañoo seer ci ñun lool, nga xam ne tey démb ñoo yoroon école bi, ñu mën cee nuyu doyen Pape Mboub, nga xam ne taxawaayam moom kenn mënu ko natable. Ñu mën cee wax doyen El Hadj Sall, moom it ñoom vraiment ay doyen lañ yoo xamante ni exemple lañ ci dëkk bi. Tey li ñu def mënoon nañoo ba ñu retraité yàgg na, seen âge maytu leen ñu def activités yi, seen wér-gu-yaram maytu leen ko, mais dañuy joxe ba tey. Tey lañ gën a sawaat seen daal taxaw fépp fu Kokki soxlaa ñu jug taxaw. Kon doyen vraiment ñu ngi leen sant bu baax a baax ci turu dëkk bi yëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Xam naa sax yéen moom vraiment dañu war a organiser sax benn sargal boo xam ne ñu sargal leen yéen doyen yi, jar na ko ah, loolu foog ñu organiser ko waaw, ndax li ngeen def dafa seer ci ñun ak doyen Ndiaga ñu loolu moom danañ ci xalaat ñu seet nan lañ koy doxee. Di nuyu directeur Jibi, moom it vraiment taxawaayam rafet na trop trop, ni muy yoree école bi depuis ba mu ko yoree ba tey vraiment fam ko fekkoon yokk na ko. Bëggul école manqué dara, guddi ak bëccëg mooy déplacé wu ñëw, am nañ examen day sol aw dàllam dem wuti ko. Kon loolu wax dëgg Yàlla xam nañu sa dëkk nga koy defal, waaye Kokki nga koy defal, ñi ngi koy defal it say doom lañ, say sët lañ, say jarbaat lañ. Kon loolu Yàlla na ko Yàlla fay. Ñu ngi nuyu ki fi teewal l'institut islamique Baye Modou, ñu ngi koy nuyu di ko yónnee nuyoo ci Sëriñ Maxtaar ak ki nuyoo institut bi yëpp. Di nuyu ñoom Lalla, ñoom Nogay, vraiment seen taxawaay rafet na trop daal. Gannaaw loolu ñu ngi beral nuyoo aussi, ndax ab dëkk bu nu bëggee mu dox, ñun suñu bopp, ñun waa dëkk bi, ñun ñoo war a jël liñ mën ñu def ko ba noppi, lu ñu tële ñu door ko wuti feneen. Te dëkk bii di Kokki kenn umpalewul na maam Maxtaar Ndumbe ba mu koy sanc da ko sanc jàng ak jàngale. Kon Kokki patrimoine am xam-xam la. Kon képp koo xam ne da nga jug pour jàppale kuy jàng, yow yaa ngi jàppale maam Maxtaar ci li nga xam ne moo doon ay jéegoom fii. Kon lii ngeen def ni tey dafa mel ne Maxtaar Ndumbe ngeen ko defal, ndax ba mu sancee fii woowoon nit ñëpp ñëw fekk si ko fi mu leen di jàngal ngir Yàlla, dafa bëggoon dëkk bi xam-xam sax fi dak. Kon lii ngeen def tey, ngeen dem jàngi ba ñëw, ngeen toog xalaatal ne dëkk bi suñu ay doom, suñu ay jarbaat, suñu ay sët dañuy jàng, te ku ne xam ne dëkk bi ni mu mel, condition yi wax dëgg Yàlla métti na. Xëy na suñu borom moo doxal noonu jamono loolu, waaye ku ne xam na ne métti na, am na ñoo xamante ne bii mënuñu jënd fourniture, loolu lu wër la. Ñooñu buñ leen jàppalewul seen ay doom duñ mën a jàng. Ndokk waaye yéen ba ngeen xamee loolu, gis na yéen kat jug jot na ngeen jug taxawu seen njaboot pour ñu jàng, te loolu responsabilité ci yéen te ëllëg danañ ñu ko laaj li nga xam ne moom lañ defoon, moom lañ yore woon njaboot gi. Yéen jàpp ngeen ne seen njaboot a fi nekk, ngeen jël seen responsabilité taxawu leen, te ñi ngeen taxaw ay gone lañ, te ñëpp lu nekk ci nekk ñoom ëllëg mën nañ sax nekk président de la république. Ñu toog ba ne tey ñun kat suñu école bi ba ñu koy jàng, association Kokki ci kanam moo yoroon suñu fourniture, moo ñu doon jàppale ci lii ak ci lii ak ci loolu dafa neex ci xol. Kon association bi daal ñu ngi ñaan action yi nga xam ne commencé na ko di ko doxal mu jëm ci kanam, te it ñëpp jàppale ko ci, ndax lii vraiment action bu noble la, bu rafet la. Bu ko keneen defoon dana neex, waaye yéen ngeen def ko vraiment moo gën a sëf. Moo tax na ngeen xam ne waa Kokki yëpp seen xol tey tooy na ci action bii nga xam ne def ngeen ko, ndax lii wane na yéen tey bu ngeen yoroon lu ëpp lii da ngeen jël préoccupation Kokki yëpp da ngeen ko jël def ko, waaye wàññi boo gis nekk benn lay commencé. Kon nii ngeen def ndànk-ndànk rek ngeen continuer ci nii, ñu ànd boole suñu ay xol jàppoo nekk benn, xam ne ñun li ñu boole Moo ëpp fuuf li nga xam ne mooy ñu wutale. Kon ñun dafa jaadu kon dëkk bi yëpp tey ñu dajaloo, booloo, nekk benn, ñu bay sas wi. Sas wi moom du jeex mukk, ndax exemple la ci sëñ Maxtaar Naar Lo mii yore institut islamique, yore 4700 étudiants, yor leen, di leen jox añ, di leen jox reer, di leen jox ndékki, bëggul dara, ko ko fekk fe ma ngi ci waar wa. Lan moo tax loolu? Kon loolu mu def noonu tey, donte ne ñun lot nañ ci, mënuñu ko, yéen mënu leen ko, waaye ngeen jéem. Jéem gi ngeen def nag dana tax ba ëllëg si biir ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi woon ci gannaaw, bokkuñu woon wala defuñu woon dara, danañ ne ah, ñun kat nañ jéem, nañ def dara. Ndax man bu ma jëloon sax benn paquet craie yóbbu ko école ba, loolu action la. École ba kenn warul xeeb dara, même nga xëy sax wut ndox bu sedd sax yóbbul directeur ne ko glace ngi nii, loolu sax sedd na xol, ndax dana tax xolu directeur bi xolam sedd ne man kat dëkk bi ñu ngi may bàyyi xel. Kon ñun ñëpp nañu jël li nga xam ne moom lañ suñu borom dénk, mu néew mu bari, ku nekk la nga am nga jël ko nga delloo ko ci xale yi, delloo ko ci école bi. Action yi ngeen def yaatal leen ko ba ñëpp xam ko, ngeen ubbi bunt yi ba ñëpp dugg ñëw dugal ci seen ñàkk, ngeen boole ko yóbbu ko ci njariñu askan wi. Vraiment sant nañ leen bu baax a baax, gërëm nañ leen.
Yëpp macha Allah. Nuyoo bi ma ci jiital suñu kilifa, suñu papa, suñu maam, sëñ Xabaan mi nga xam ne nii Cheikh Lo moo fi représenté en tant que chef village. Di nuyu monsieur le sous-préfet bi nga xam ne nii moo fi représenté état. Di nuyu Baye Modou Lo bi nga xam ne nii moo fi représenté aussi institut bi. Di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp. Di nuyu aussi suñu doyen yi nga xam ne nii ñu ngi toog, ñoom monsieur Pamboup, ñoom doyen Sall ak Demba Fall. Di nuyu suñu xay, suñu frère Bassirou Thiam, sous-préfet. Di nuyu waa Koki ca Kanam yëpp, fàttewu ci kenn. Di sant bu baax nag ci seen teewaay, parce que jamono bi tàng na, xat na, waaye bàyyi ngeen siite yëpp ñëw toogal fii dëkk bi. Ñun nag dañu bëgg di wax lu néew, di jëf lu bari. Moo tax sax suñu kàddu gudd, ndaxte lépp wax nañ ko noppi. Bi ñu jógee dañuy xool nag ne réew mi, adduna bi ñu doxee léegi, état moo def lépp. Moo tax ñu ne ñun kat nañ jóg nekk un pouvoir d'accompagnement, pas un pouvoir de décision. Na ngeen jàpp ne lépp ñu def rek, c'est pour accompagner ñi fi nekk, moo xam la mairie, moo xam l'état, moo xam les collectivités locales, lu moo nekk ñu leen accompagner rek, mais pas de décision. Ko ñu xëy loolu xam ko bu baax a baax. Ñun nag dañuy sant école Koki, parce que man jàpp naa ñun ñoo sant école Koki, ñu ko sant, parce que nag l'école a fait de nous ce que nous sommes aujourd'hui. Ñun suñuy à l'école. Kon tey dañuy santaat bu baax l'école publique, di ko delloo njukkal, te ñu xam ne li ñu def yëpp dañ koy fay borom, te commencement rek la, parce que nag bor bi moom tant que ñuy dund rek day gàll suñu todd, parce que ko éducation rek wax nga lépp. Ñun nag lii moom ñu def nii, ah, ñu dañ ko xeeb lool, xeeb nañ ko torop, ndaxte nag jàpp nañ ne tey ñu ñëwoon taxaw jox waa dëkk bi yëpp fourniture, waaye nag comme xam ko dañu suuf liñ am na ci jàpp, parce que ni ko chef bi waxee la dëgg la. Léegi am ñoo xam ne des fois dañuy xëy le 12, seen doom dañoo école sans fourniture, sans bagage, parce que jamono moom metti. Moo tax ñu bëgg au moins le 12 képp koo xam ne ñoo ngi école, nekk jàng, nekk dongo daara, boo ñëwee am ci loo jàpp, moo xam benn kay, moo xam ñaari kay, moo xam benn bic, moo xam ardoise, ba soo xëyee am foo mën a bind tàmbali, bind sa emploi temps, bind say exercice. Ñu fexe aussi ba ñi nga xam ñoo ŋànk administration mën a def seeni test prédictif, mën a def seen test d'entrée ci papier yi ñu leen jox. Mais na ngeen jàpp ne xem nañ lii boobu trop trop. Liñ bëgg kay mooy bu déwénee incha Allah ñu fexe ba école Koki yëpp ñu jox leen fourniture ba mat sëkk incha Allah. Te aussi ñu ngi bàyyi xel baax la case des tout-petits ak maternelle bi. Am ñoo xam ne tey sax dañu xaw a jaaxle pourquoi ñu def fi cérémonie bi, mais maa ko def exprès pour leur montrer que dañu am attachement ci xale yi nga xam ne nii dañuy woowee tout tànk. 3 ans, 4 ans, c'est la base. Donc ñu ngi dollu di sàggal bu baax ñi nga xam ne ñoo leen yor, parce que xale foofu su amee tàmbali bu baax rek, Dans sa vie mën na bañ a échouer. Di sant bu baax aussi waa institut bi, parce que kat li ñu def ñu ngi koy gis, macha Allah, ci xale yi. Te ngeen jàpp li daal tàmbali la rek. Bu ma fi jógee, incha Allah, danaa instruire le trésorier mu jàppale encore maternelle bi ak CTP bi, parce que gis naa fi ñu manqué ay toboggan, manqué aussi ay balançoire. Loolu incha Allah du yàgg tuuti dañ équipé en balançoire ak en toboggan ñaari structures yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mu ma jeexal nag sans rendre. Un enseignant médiocre parle, un bon enseignant explique, un très bon enseignant démontre, mais un très grand enseignant inspire. Et cela, c'est de très grands enseignants, parce que depuis dem génn mu woowoon ma génn, ñu koy sant di ko gërëm, ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp, macha Allah.
Ñu ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen jox nuyoo Pape Diop ni bu sañoon moom moo fiy teew partagé ngeen journée bi, waaye dafa amoon ay engagement ailleurs, loolu moo ko teree teew. Mais mu ngi leen di sant, di leen gërëm, vraiment di beral nuyoo ak cant gu wér Kokki ca Kanam, di vraiment di ñaan yeneen association. Dëkk bi bari na association, réew mi bari na association, mais ñu inspiré wu ci modèle Kokki ca Kanam. Comme ni ko monsieur Ahmed Dieng waxee, association bu am transparence, boo xam ne nii am transparence, lépp leer ci biir, lu ñuy def dañ koy waxtaane, ba lu ñuy jub dañ koy waxtaane, ba jubóo ci kàddu def ko. Vraiment loolu aussi dañ leen ci remercier bi baax a baax. Di wax ni aussi la mairie mu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax. Jàpp na ni bis na tey ak avant activité yi ñëw, partenaire bu am solo ngeen ci moom, ndax yéen de toogu leen rek xaar lépp ci mairie, toogu leen xaar lépp ci état, da ngeen di jëf li ngeen def. Su ko defee mairie mën a indi lam cay complété mu complété. Kon sant na leen, gërëm nañ, di wax yeneen association vraiment ñu jël référence ci association Kokki ca Kanam. Vraiment di nuyu membre association yëpp ñi fi nekk ak ñi nga xam ñoo nekk à l'étranger, di wax ni lépp li ngeen xamoon ni digoon ngeen ko fi ci diggante diir bu gàtt, même pas une semaine, Ahmed Dieng woo directeur yi, waxtaan ak ñoom, kenn ku ne def sa expression de besoin, indil ko ko. Loolu aussi Kokki ci Kanam taxaw na ci nañ ci war a taxawee. Loolu mooy wane ni organisation ak méthode rek moo am solo. Bu dul woon loolu du ngeen ko mën a fa. En tout cas, au niveau de la mairie, gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, di leen wax ne aussi considéré nañ leen comme partenaire, ànd ak yéen guddeeg bëccëg, muy activité bu mën a doon, que ça soit l'éducation, que ça soit la santé, la culture, jeunesse, sport, ak fépp fu ngeen ci toll, mairie bi ànd na accompagner leen, ànd ak yéen ci liggéey ba li nga xam ne moom lañ ci jublu rek mooy Kokki dem ci kanam, Kokki dem ci kanam. Donc bala ñuy jeexal, wax monsieur le préfet di la ñaanal dalu jàmm. Vraiment Kokki jig la nga jig Kokki, Yàlla defal la fi jàmm, nga dem promotion yu baax a baax. Suñu adjoint préfet bii moom Yàlla defal ko jàmm, ndax aussi adjoint préfet la, bokk membre Kokki ca Kanam, waaye aussi nekk aussi un collègue di jàngalekat, di directeur d'école aussi, yoo xam ne loolu rek la xam, loolu rek la, loolu la bëgg. Yàlla ko Yàlla defal aussi promotion, mooy mu dem bay jiite ay circonscription. Vraiment ñu ngi la ko ñaanal bu baax a baax. Di ñaan aussi directeur d'école yoo xam ni lii joxoon nañ ko fi am na solo lool, ndax école daana tijji, ñu toog ay fan duñu am fu ñu bind. Bi Kokki ci Kanam nag indee lii, yaakaar naa amatuñu lay pour wax ni amuñ fuñ bind wala école bi dafa tax wala nañ fomp école bi. Joxe ngeen ay enveloppe ñu bay école yi, te loolu maire la waroon. Joxe ngeen ñu bay école yi, joxe ngeen ay fourniture, élèves yi mën a jàng, maire la waroon, ay doomam def ko. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen. Leneen li nga xam ne aussi mooy wàllu maire yi, mooy li nga xam moom la sax ki ñoo ngi ciy travaillé ak le président de la commission éducation, muy Medoune Pène, di enseignant, ensuite nekk ma bokk membre comité, bokk ci Kokki ci Kanam si pour ñoom it balaa école bi tijji, lépp luy fourniture yi war a dem ci école bi, ñu jàllale ko ci école bi pour mën a dem. En tout cas gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Monsieur le président, kontaan nañ bu baax a baax, kontaan nañ bu baax. Jërë ngeen ci, ñu ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi toog yëpp, di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire, di nuyu monsieur le chef de village, di nuyu le président de l'association Kokki ca Kanam ak équipe am yëpp, di nuyu le représentant de l'IEF, di nuyu bi ma fekk fi tey muy le sous-préfet de Tangori, di nuyu le directeur de l'institut islamique. Ku lim da ngay juum, mais je crois que aussi fàttewuma ñu bëri. Di jégalu aussi monsieur le maire, j'ai beaucoup aimé ton discours, hein. Mais je dis souvent que Quand on n'a pas l'éloquence et la prestance des enseignants, on se doit d'être très sobre au niveau de leur assemblée. Beaucoup apprécié votre discours. Et je vois que dans l'assemblée, il y a beaucoup d'enseignants. Ma wax ne rek donc maa ngi j'ai beaucoup apprécié le discours du président de la commission. Wax na vraiment, wax am na solo, te xam nañu aussi li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Wax nga ko, mënoon ko ne di wax parce que le sujet est intéressant. Mais nag comme que aussi jataay moom day jeex, il faut que da ngay wax yemale, après yeneen jataay peut-être dinañ ci mën a demaat ko, incha Allah. Li ñu wax fi nag am na solo parce que waa ji def na aussi le processus même de la naissance de l'association Kokki sa Kanam. Ñaari xarit yu nekkoon bokkoon promotion depuis 72, ñëwaat ak yooyu bañ dem ba 2000. Donc loo wane ne li ko sos mooy xam-xam, parce que ku ne promotion ñoo yéen a bokkoon jàng, donc xam-xam moo ko lal depuis le début. Te xam comme Kokki ko aussi xam ne Kokki dëkku xam-xam la, dëkku diine la. Te jànguma nag lu sori, mais salaam salaam foog naa ne woon nag xam-xam jar na ba dem ba Chine ku ko wuti ko. Kon nag yéen li ngeen def nii, au-delà de l'action citoyenne, jaamu Yàlla la. Je crois que c'est très important. Te tey am naa kontaan trop fekke lu mel nii, ndax c'est vrai, invitation bi ne c'est pas officiel. Dama tase ñoom ci dëj ba, ñu wax ma ko, man leen non, amuñu, parce que aujourd'hui l'autre administratif moom xam na la may wax. Maintenant nous aujourd'hui nous sommes des acteurs de développement. Nekkatuñu yoo xam ne nga tëju sa bureau rek di bind di envoyé ak yooyu. Da ngay génn dem ci population bi, dem ci askan bi, xam seen yitte, xam seen soxla, wax ak ñoom, jàppale leen, conseiller leen, orienter leen. Je crois que loolu mooy aujourd'hui suñu rôle, te ci loolu lañu taxaw ni, te sax fas yéene nañu taxaw tamit. Te Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi. Dégg naa ñaan yëpp. Sànq rek maa ngi nekk doyen Mbuub ci bureau ba pour mu mën wax ne mag mat naa bàyyee cim réew. Retraite amul de, retraite ci bopp la nekk. Mais toute minute yi ñu toog foofu ci bureau, wax na ma loo xam ne jëriñ na nit àdduna ak alaaxiram ci 2 minutes. Te loolu je crois que lu am solo la. Donc ñoom aussi ñu war leen sargal. Je crois que yéen vous leur avez rendu la monnaie, te chef de village wax na ko, il faut ñu feetal leen. Chef de village loolu def ko benn projet. Waaw, loolu am na solo. Chef de village aussi dafa nekk lu am solo ci dëkk. Mon collègue il en sait quelque chose. C'est le décret 72 636. Ci décret boobu nga xam ne ni ci lañ def attribution gouverneur, préfet, sous-préfet, ci décret boobu la chef de village nekk. Donc chef de village, malheureusement nit ñi xamuñ seen taxawaay, mais dafa am taxawaay bu am solo ci dëkk. Mais Cheikh moom xam naa ne xam na taxawaayam te mi ngi ko taxaw, parce que nit ki doo ko jugé ci ay wax, nit ki ci jëf nga koy jugé. Te sànq am na koo xam ne yàgg mu ne laaj leen directeur yi, dafa wax laaj leen directeur yi. Donc directeur yi xam ne Cheikh am na lu muy def foofu. Donc loolu c'est très important. Cheikh, vraiment je vous remercie et vous félicite pour cela. Le maire aussi, barke dem lañ def le compte administratif de la commune de Koki. Gis naa li nga xam ne au-delà des fonds de dotation et des fonds de concours li ñu defoon, bu ne nga labali aussi yàqu ci dara. Cin lu mu fees fees, boo ci defee tuuti xorom du jox, du ko yàq. Donc aussi, monsieur le maire, j'ai vu ce que vous avez fait, mais il faut aussi augmenter. Te gis naa ci débat d'orientation budgétaire bi aussi, il y a eu beaucoup de gens qui ont intervenu au niveau de l'école et je crois que ça c'est important, il faut continuer sur cette lancée. Donc Kokki ca Kanam, man si j'ai un conseil à leur donner, benn conseil laa leen di jox mooy fi ngeen teg seen tànk foofu la, parce que éducation moom mooy lépp. Su éducation de base baaxee, lépp baax na. Su éducation de base faussé, lépp faussé na. C'est de solide vraiment lii. Ensuite man vraiment je l'encourage et je porterai cette information à la plus haute autorité de ce pays, parce que c'est très important, parce que association yi bëri nañ, mais association boo xam ne nii xaar, parce que souvent association yi bu ñu récépissé yooyu pour avoir, c'est pour avoir des subventions. Ku ñëw na préfet gaawantul parce que daf leen wax ne ngeen continuer ci lancé boobu. En tout cas daal, nous nous sommes là, nous sommes ouverts et nous allons vous accompagner. Ah, Kokki nag, comme ni ñu ko xamee, dëkk bëri na ay association, parce que mais ñëpp boo xoolee association li ko la yëpp xam-xam diine la, xam-xam diine, c'est très important. En tout cas, monsieur le président aussi, donc tu as une équipe, parce que déglu naa la, déglu naa ñeneen ñi, mais wane na yow aussi c'est une gestion collégiale, parce que newoo damay def lii, wax nga rek ne c'est même pas une association de décision, wax nga ko, mais c'est surtout l'inclusion, la participation. Je crois lu mu am solo.
Ku ci nekk rek jox nga ko rôle, parce que léegi-léegi ne su ma jógee dinaa waxtaan ak suma trésorier. Mais ñoom président xam dañuy jóg rek ne saa defal lii wala defal lële, mais donc il faut discuter. Su ko àdduna bi foofu lañ toll quoi. Léegi il faut négocier, parce que même sa doom sax da ngay négocier ak moom, même sa jabar da ngay négocier ak moom. Ay toog ne lii la, lii la, léegi yooyu jeex na. Donc tant que yéen a ngi doxante, di joxante loxo, di laajte, di discuter pour jël décision rek, je crois que dañu avancer. Ça la démocratie.